Africa Global Express TV dal leen ak jàmm. Ginnaaw réewum Sénégal ba mu daal di jëlee Coupe d'Afrique des Nations, jàppale ne nag ndaw sa génnoon doon jubilé, ñu gën kaa xam ci turu Maguette Seck, am ci lu tolloo ko 36 at, moom mi nga xamante ne nag turu Sadio Mané moom la bëggoon a wax, mu daal di ne Sané Madio. Moom nag juum googee daal di na koy indil nag ab tolof tolof, ginnaaw bi nga xamante ne rek lenn ci ay réseaux sociaux daal di nañuy jëlaat voix wam boobee, daal di koy jël di ko TikTok, ña ca des di ko statut, dugal ko ba Instagram, mu daal di wër Facebook ak fépp. Jàppale ne nag ndaw soosee daal dinay addu ci suñu naataango ya nekk ca RFM. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, moom mu ngay xam ne ni dafa feebar, waaye kii di papaam moo ko jël en charge ci lépp lu jëm ci wàllum fajoom. Juum gi nga xamante ni juum na ko sax ci turu Sadio Mané, daal di ne nag Sané Madio, loolee moo waral ba jëkkëram daal di koy mujjee may baatam. Jàpp ni nag mbir mi lu ñàkk fayda la. Ñu daal di àddu wax ci ministre bi nga xamante ni nag moom moo yor wàllum commerce di Aminata Assome Diatta. Moom nag mujjee naa ñàkk way juróom bu góor di papam. Papam joojee nag di wuyoo ci turu Papa Moussa Diatta. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar yi ñu Seneweb baaxee, papam nag daal dinay ñàkk bakkanam ci guddik dimanche jàpp bëccëgoog altine ci hôpital principal bu Ndakaaru. Loolee moo waral nag ba rédaction bu Africa Global Express TV di jébbal njaalam ministre bi di Aminata Assome Diatta. Ñu ngay xam ne sax daal di ne enterrement bi nag dinañ ko amal nege ni tey ci diwaanu Thiès lay amee, ginnaaw ab communiqué boo xamante ni daal dina koy bind béral ko ngir fësal génnuk àddina way juróom bu góor boobee. Élection locale yi pënd ma wureegul. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ab mairie lañu daal di taal ca diwaanu Njirnda. Suñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni rek daal dinañu koy jox, Njirnda mu nga nekk ca département bu Foundiougne. Ginnaaw bi nga xamante ni nag kii di Lamine Ndiaye nekk leaderu tête de liste bu ADDF, moom nag moo daal di contesté lenn ci ay résultats yi nga xamante ni nag génn na. Ñuy xam ne rek daal di ne candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Badara Dioum, moom nag moo daal di gagné yooyu la élection. Mu daal di koy naqarlu, waral na ba moom ak ay partisans wam doon amal seeni manifestation, waaye yamuñu ca rek, dañaa njortees ni ñoom ñoo taal hôtel de ville bu Njirnda bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi ñu waa RFM daal di baaxee, loolee nag moo waral ba candidat malheureux boobu di Lamine Ndiaye daal di nañu koy woo. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, gendarmerie daal dina koy teg ci loxo. Li ko waral rek mooy dañaa jàpp ne taaluk mairie googee moom moo ko daal di commandité. Ñu wax ci beneenuk tàkk-tàkk ga nga xamante ni nag daal dinay am ci diwaanu ko Daara Jolof. Ca Daara Jolof nag, jàppale ne benn menuisier boo xamante ni day yëngu ci wàllum bois, moom nag moom la atelier wam lakk ba daal di jeex tàkk. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, mbir ma mu nga xewoon ci samedi gi la ñu génn nag, ca ba 1 heure du matin di jot, ca quartier ba nga xamante ni nag ñu nga koy woowee Medina Ndiaye, nekk ca commune bu Daxara. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, atelier boobee nag nga xamante ni rek lenn ci ay commande daal dina fay nekk. Boroom atelier ba di wuyoo ci turu Maba Ndiaye daal di ne nag lakk-lakk googee li ko sookee njortees nañ ne ab court-circuit moo daal di am. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, ki moom atelier ba mu ngay wuyoo ci turu Maba Ndiaye, moom nag daal di ne xam ne ni lakk-lakk googee li ko sookee njortees na ne ab court-circuit moo daal di am, maanaam ab courant boo xamante ne nag defarin wa daal di nay desee baax moo daal di laal lakk li nga xamante ne rek moom moo di bant ya fa nekk ba atelier ba lakk ba jeex tàkk. Mu ngay xam ne nag ne ay millions yu bare bari daal dina koy ñàkk ginnaaw ay commande yoo xamante ne nag defaroon na ko ba daal di noppi. Loolee moo waral ba gendarmerie bu Daxra Jolof daal dina ci ubbi ab enquête. Ñu daal di àddu wax ci suñu jàmbaar yi nga xamante ne nag waa MFDC, ki nga xamante ni moom moo di Salif Sadio tegoon na leen loxo. Jàpp leen ni nag mu ngay soo moytuwul rek dina bàyyi juróom-ñaari soldaar yooyee nga xamante ne nag tegoon na leen loxo, jàppoon leen ay otage, ginnaaw Salif Sadio mi nga xamante ne nag daal dinay def benn vidéo te xam ne rek daal dina leen libéré ci altine ak tey gi. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xamante ne nag foree nañ ko ca RFM, kenn ci ay responsable yu MFDC moom nag daal dinay jokkoo ak agence France Presse bi nga xamante ne nag ci week-end bi rek la daal di waxtaan ak moom. Ngay xam ne ni juróom-ñaari soldaar yooyee nag dinañ leen bàyyi ci altine ak tey gi ñu daal di dellu ca diwaanu Gambie. Li koy waral rek moo di ab benn représentant CEDEAO bu nekk ca Gambie moo amal yooyu les négociations. Ci fàttali nag, jàpp leen ne ginnaaw ziyaara bi nga xamante ne nag daal dinañu koy annulé ca diwaanu ko Kaffrine, xalifa ba di Chérif Seydi Alioune Aïdara Tidiane moom nag mu nga doon sàkku ci waa MFDC rek ngir mu daal di bàyyi yooyu les jàmbaar ñu daal di ñibbi nag ci seenu ko njaboot. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ci fàttali rek ñoom dañaa demoon ci benn mission boo xamante ni ouest africaine ca diwaanu ko Gambie, ñu teg leen loxo 24 ci weeru ko janvier gi la ñu génn, ginnaaw bi nga xamante ne nag ay accrochage yu daal dinay am ba ñenn ci ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, lu tolloog ñeent ci ay soldaar yoo xamante ne nag mujjee nañ cee ñàkk seen bakkan, juróom-ñaar ñu daal di leen ciy tegub loxo. Ñu àddu wax ci wàllum politique, ginnaaw Aliou Sall mi nga xamante ne nag moom moo nekkoon njiitu bokk moomeel bu diwaanu ko Géejawaay te nga xamante ne ñàkk na élection ya ci kanamu ko journaliste bi di Ahmed Aïdara. Jàppale Ni nag ñoom ñaar daal di nañuy dajaloo, li ko waral rek moo di ab gàmmu annuel bi nga xamante ne nag moom la fa Chérif Macky Aïdara doon amal ca diwaanu cité Alioune Sow. Gàmmu googee nag ba ñu ca daal di demee rek, kii di Alioune Sall nam ko doon defee at bu jot daal dinay ñëw ànd ak délégation ci teewaayu ko jëwriñ gi yor wàllum ndaw ñi di ministre de la jeunesse Néné Fatoumata Tall. Ca waxtu boobee nag daal dina fay fekk Ahmed Aïdara, waaye kii di maire bu yees bu Géejawaay di Ahmed Aïdara daal dinay jël ay kàddu di remercier, maanaam di sant ak gërëm kii di Alioune Sall. Pare nag daal di tourné di ko jébbal rek li nga xamante ni nag moom moo di baalu àqam. Li ko waral daal dinay jàpp ne ci élection yi la ñu daal di génn, wax yi nga xamante ni jot nañ kaa échanger te mu nekk ay kàddu yoo xamante ni tegginewul benn yoon, mu nga ko ciy jéggalu. Muy xam ne nag daal ne kii di Alioune Sall grand frère am la. Ñoom ñaar ñu daal di jug saafonte, joxante loxo, ku nekk daal di reetaan sa moroom, mbir ma daal di fay jaaree neex. Mbokk yi, lii moo gënoon a fees ci xibaaru digg bëccëg gi. Di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci yeneen jotaayu xibaar. Wéy leen di teewlu suñu ay programme ci Africa Global Express TV. Jaa ngeen jëf.